Dikkati naa dar dari dellu ginnaaw la ñu nemmeeku ci croissance bu réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan man tension, fi mu ne ko moom réew mi mi ngi deltu ginnaaw ba maar day taali nikum. Yéen kaay des média bi naan man ci firnde jàppal ni koom gi daal 100 boo jël 6.7 wàññiku na ci, te loolee ci 2025 bi la lii amee. Yéen kaay bi naan man jàppal sa ñaari loxo teg sa bopp, 2026 moom mi ngi ci 2.5 ci téeméer boo jël ci chute libre. Yéen kaay baa ngi naan maan wàññi gi nga xam ne 4.2 la ci téeméer boo jël, ña ngi ko mën a joxoñ nag ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ci secteur bi hydrocarbure. Yéen kaay bi naan maan bu dul hydrocarbure ak mbay mi, croissance bi dees ko xaar ci téeméer boo jël 3, waroo lool ak téeméer boo jël 5.5 mi nga xam ne moom lan def ci loi de finance initiale bu 2026 ba. Ma nga naan maan tension. Les Échos yéen kaay naan maan tension kay fi mu toll nii yóbbu leen ko ci secteur bu hydrocarbure bi, ndax nag ministre de l'Intérieur day jox na nouvelle boo xam ne du neex góorgóorlu benn yoon. Ma nga naan boo moytul produit pétrolier yi ci boppam ñaabar ñaabari kay yokku la nar a def fii ci réewum Sénégal. L'Observateur naan maan nguuru Sénégal gi ci boppam moo jaamaarloo ak yokkute ci secteur énergie goo xam ni maar day taali def na ci kéemtalaay kattanam, waaye boo moytuwul ma ne la yokk moom mënta ñàkk, ndax litre gasoil bi moom daanaka 300 yegg na ci 23 fan ci weeru mars. Terewul Sénégal moom ña ngi ko maintenir ci 680, te loolee ay subvention réew mi moo ko tax a yegg fii de. Maître Bamba Cissé naan ay ayu bés ngi nii njëgu essence ak gasoil waroon yokku ci réew mi. Ibrahima Bachir Dramé naan ak lu mën a am ma ne la dees na tàbbi ca vérité des prix te à tout moment lay am ci réew mi. Booba Tribune yéen a kaay ngi naan maan waa APR de ña nga ngémbu ba maar day taali ànd ak COJER bas yéen a ñaabar ñaabari wuti nguur. Yéen kaay des média bi naan kon en tout cas loo ci manti dégg réew mi demul, te réew mi demul ba maar day taali. Match de gala diggante gouvernement ak Assemblée nationale am góorgóorlu waxtu wa nga xam ne ma ngay def ként lay kàttanam ngir dund dundal njabootam. Pastef moom ma ngay jouer football ci réew mi ak di jéem a suppi nag code électoral ba. Njaga si la expert électoral naan soppi code électoral ci réew mi loo xam ni ma ni la consensus amu ci, déggoo daal amu ci réew mi. Ñaabar ñaabari démocratie réew mi xàcc ba biir weex ñàbb ci suuf la, salfaañe démocratie ba maar day taali la. Démocratie goo xam ne ëpp na 30 at ñi ngi koy jéem a tabax ci réew mi. Lii la ñu nar a dardaree réew mi delloo ginnaaw. Ma nga naan man proposition de loi bi jàppal ni daal dina tax ba ñenn ñi mën a bokk ci élection ci réew mi, waaye tension am nay délit yu yees yoo xam ne dinañ ko ca ña mu doon ay obstacle yoo xam ne ndëgg sërëx la à tout moment mën a bloqué ñenn ñi. Pape Ibrahima Senghor naan ab loi la boo xam ne dañu koo jëlal mesure taaye ko sur mesure ngir mu jot Ousmane Sonko. Majorité Pastef ñaabar ñaabar yóbbu Assemblée nationale fas yéene jàllale gile loi. Walf Quotidien naan man fi mu ne day mani la opposition bi génn nañ xataraayu ba maar day taali ci boobu la coppiteeg loi rek nga xam ne code électoral bi ci boppam lay daal di soppi. Ña nga génne seenu wee fas yéene ñaabar ñaabari gajj waa Pastef ba maar day taali. Yéene kaay bi naan man waa Gëm Sa Bopp les jàmbaar ñoo ko jiite de, ña nga naan loi bii mani la nga xam ne dañ ko taaye sur mesure ngir Ousmane Sonko moo warta jàll ci réew mi. Waa APR yéene kaay bi naan man ñoom it ngeen munoon ba dëgër jaamaarloo ak gile loi lan fas yéene ci réew mi. Vox Pop waxtu woowu ma nga jox kàddu Babacar Gaye, ma nga naan rétroactivité bi nga xam ne moom lan jébbal loi bi problème baa ngi foofu, ah ñambaxtal ndawu mbir maa nga foofu, ndax nag ëkk gin ëkk opinion bi fi mu ne lu taxaw la loo xam ne mënees na ko làmb daj amul laam-laamee. Ma nga naan ci yéene kaay bi moom Babacar Gaye waxtu wan ko defee ak façon ban ko defee mooy problème bi, te dafa andi nag problème mu bonne gouvernance démocratique, waaye tam éthique ci boppam dugg na ca coow la, ndax nag ab réforme électorale boo xam ne bu toll nii la mënee su ko def te opposition bi boole wun ci Ousmane Sonko dafa ñàkk bépp possibilité boo xam ne mënees na ko may mu doon candidat 2029 ci réew mi. Looloy dëgg. Bëgg soppi loi bi ak effet rétroactif bi mooy coow li, te lan ca jublu du leen lu dul setal ko wecc, fexe ba mu mën a bokk ci élection. Les Échos naan man booba Mame Mbaye Niang dey ma ngay tontu Ousmane Sonko ba maar day taali ci mémoire défense bi nga xam ne yóbbu na ko toitekaay bu kawe bi. Ma nga naan man 17 page la démonté premier ministre, naan kon rapport non contradictoire moo am, te authenticité rapport googee xel mën na cee lambert de ñaaw ca rapport boo xam ne ñi ngi ko def 2018 mënuñu koo valider 5 fan ci weeru juillet 2024. Tension, te ministre des finances bu yees bii moo ko validé mënta nekk ab loxo bu far moo ko daal di xaatim. Loolu lépp na ngir saax-saaxee taarix. Tension, Sud Quotidien naan man booba day artu Mamadou Ndoye mi ngi ci retard yi nga xam ne réforme institutionnelle am na ko ci réew mi. Ma nga naan rupture daal bu amul mani la Sénégal fa mu jóge woon lay daal di dellu, kenn mënu ci aucune dellu rek. Les Échos yéene kaay naan man waxtu woowu dee ci coowal jub-jubal jubanti am na ci directeur général bu structure publique boo xam ne jot na ab prime annuelle bu 20 million ak 7. Booba yéene kaay bi naan man bul dem de, moom Macky Sall daanaka am na majorité ci Union africaine ci ñaabar ñaabaree ko jàppale ko ngir ndëndëm ga nag ca mbootaayu xeet ya. Yéene kaay baa nga naan man Rwanda Éthiopie ak Tanzanie ak Ouganda nee nañ wiiw Sall ngir mu doon secrétaire général bu ONU. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan BTP ba day waxtu woowu ña nga bëgg nag ñoqali sa kaw judduwaat. Yéen kaay bi naan maan acteur ya day ña ngay sàkku bor bi nga xam ni dette intérieure la ñu fay leen ko, ña nga bëgg chantier dooraat ci réew mi, fiscalité yi ñu nooyal leen ko ba mu nooy. Yéen kaay baa nga naan maan ouvrier, manœuvrier, technicien, ingénieur, architecte ak gargotier, ñoom ñëpp nag daje nañu ngir wax seenu naqar. L'Enquête naan maan loo ca manti déggit, BTP ci boppam mooy sukuraat ci réewum Sénégal. Tension, commande publique bi wàññeeku na it, tension. Yéen kaay bi naan maan génie civil, cimenterie ak personnel ya fi mu ne boo yëree seen chiffre d'affaires day jooyee leen dese diggante 30 000 ak 100 000 ciy xëy. Fi mu ne ci réewum Sénégal tàbbi na géej fa yallooxu. Lii yéen kaay bi naan maan patronat baa ko xamle. État bi nag mi ngi defi jéego ci mbir mi, terewul daal 300 milliards ci suñuy koppar yoreel nañ ko entreprise yu BTP yi, xoj leen it ba maar day taali. Programme bi ñu taxawal ngir tabax ay logements sociaux, yéen kaay bi samp laaj ne mbaadu nag moo leen nar a sowe. Booba Tribune yéen kaay ma nga xëy ci coowal Bokar Samba Dièye la, ma nga naan 18 at Bokar Samba Dièye day ma ngay xeex ak CBAO, ay milliards yoo xam ne boo moytul yoo sama dees na tàbbi géej. Lii nan ci wax à tout moment mën na ñaaw la ñaaw ba nuppi. Yéen kaay bi naan maan préfet ba day ca Koumpentoum ma ngay solde ay comptam ak député Pastef yi nga xam ne dañoo ñëw nag ngir minimiser autorité am. Source naan maan ñaani bañati na rek ci réew mi, ñaari député yi Pastef ñoo def résistance ca préfet ba. Yéen kaay baa nga naan maan Moussa Mbaye ak Awa Sow ñoo taxaw temm keroog ba préfet ba taxawee ne duñ jóg nuyu ko. Préfet baa nga naan leen tension, cérémonie officielle moo am, da ngeen war a respecter symbole yu état ba, ndax nag jóg taxaw gii ci kanam autorité yi wane sa attachement ci unité nationale bi la, waaye tam sa attachement ci autorité bu état bi ak bien commun bi nga xam ne ñëpp ko bokk. Mënees nañoo bañ a bokk opinion de, bañ a bokk parcours, waaye respect mutuel moom day daal di am. Député yi ni ca tonee daal dina ko lenn lañ lay xamal, dangaa ngembul yenn ci maire yoo xam ne ñoo fi nekk ci opposition bi. Lool nag fi mu ne dafa lamberloo brouillé nag diggante administration ak militantisme bi. L'Observateur naan maan boobu de Fadilou Keita ab soit transmis bu procureur jébbal nañ ko sûreté urbaine ca coowam la. Moom Fadilou explosé ab dil goo xam ne maar day taali def na ko ca sûreté urbaine daal. Ay révélation yoo xam ne yu ñu documenté la, njiital CDC def ko ci ñaar ci hypothèque yoo xam ne forcé la dox diggante Ecotra ak CSTP. Fadiloo nga naan xaalis ba ma nga toll ci 2 milliards 208 ci millions te amu ci benn relation contractuelle ak CDC. Directeur général bu Caisse de dépôt et de consignation ma ngay contester pertinence bu procès verbal bi nga xam ne mooy bu conciliation bi ñu déposé ci dossier ba séparé nag ñaari titre foncier ba. L'Observateur naan man tension, fi mu ne CSTP bu homme d'affaires bii di Mbay Fay ma nga ca njombaxtal ndawu procédure ba. Booba Sud Quotidien di ma xamal ni ci port autonome bu Ndakaaru 20 milliards def nañ ko ci bénéfice ci 2025 ba. Le Soleil yéen kaay naan man président de la République dem na ci peggu producteur ya ma nga amoon ca foire internationale bu agriculture ak ressources animalières. Président Bas naan leen filière agro sylvo pastorale ak halieutique fi mu ne dañ cee war a sukkandiku rek jonkon ci ngir am sunu souveraineté. Libération yéen kaay naan man njaay bii day dafa détourné wuyole ab xale boo xam ne dëx na luuna te xale baa nga am 16 at képp. Ba ñu ko jàppee moom waa jiyam 23 lam ca teg moom moo di soko nopp. Ñu ne ko lan? Mu ne dafa nopp xale bi ba gisatul ak lu mën a am. Mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.